Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billah, bismillahi, inna waliyallah. Gannaaw ba nu sante buur bi subhanahu wa taala, di julli ci yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama, di sant sunu yaakaar tey ëllëg Seex Ahmadou Bamba Xadimu Rasul, di ziar sunu bunt ci yoon wi di Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Buñ ko ziaree rek ziar waa Baxdaat gi yépp. Bu fa jógee noonu la ñuy dem ba jàkkee Murit, ziar Sëriñ Saliou Touré, di ko ñaanal sunu borom gën a yokk ay fanam. Buñ ko ziar rek ziar njabootam gi yëpp. Moom la ñuy jàll dem ba kër maam El Hadj, ziar xalifa bi, di ko ñaanal it Sëriñ Muniru, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, jàggal fi njabootam gi yëpp ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ma dem siyaar sunu xarit dem ba jaxaaw Sëriñ Baara Cissé mu Alaaji Njuga Cissé, di ko ñaanal sunu borom gën a yokk ay taxawaayam. Bu ko defee noonu la ñuy dem nag dem ba kër Cheikh Abdoulahi Al Yaqin, ziar xalifa bi, xalifa Cheikh Abdoulahi Al Yaqin soxna Saybata ay dara, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Buñ ko ziaree rek dem ba kër Sëriñ Babacar Ngom, ziar xalifaam bi Sëriñ Mbay Ngom Rijal. Buñ ko ziaree ziar jëwrinam Sëriñ Modou Ngom. Buñ ko ziaree rek ziar njaboot Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni gépp nag, di ziar ulama yeeg soxadaa yi yëpp, duñu ziar kilifa diine yi nekk ci biir dëkk bi, ndax bu ñu limee rek du ñu matal, waaye bu ñu jukkee ay ñi ñu tudd rek dañu yóbbaale ñëpp géew. Bu ko defee al émission bi Al Ihsan tey ñi ngi ñëw fii ci Cité Senghor, dalal sunu xarit, sunu mbokk taalibe, di waa kër sunu maam El Hadji Malick. Ndax nga xamante émission bi tey émission Al Ihsan la, di émission wu ñëpp. Ñëpp xam na ni fan yi yi génn yëpp ñu ngi sunu mbokk murit yi. Noonu la ñuy def rek, ndax émission bi xaadir yeeg tijaan yeeg laayeen yeeg ñëpp ngi ci biir, ak képp koo xam ne sa xel sell na rek yaa ngi ci biir liggéey bi. Ndax moo tax ñu jël émission bi tuddee ko Al Ihsan. Tey ñëw dalal nag sunu xarit, sunu mbokkum taalibe, koo xamante ne xale boo xamante ni itam kenn dootu ko présenté kenn, muy El Hadji Habib Sarr mii toog sama wet, nga xamante ni sunu borom da ko baaxal, Yàlla xiir ko ci wàllu mu yëngu ci wàllu xasida sunu maam Alaaji Malick, di ci xale bu ci am talent. Tey émission Al Ihsan bi tey moom lay dalal si. Habib, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Alhamdulillah, la hawla wala quwwata illa billahi ali azim, summa salaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi yëkkati kàddu nuyoo di ziyaara mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi suivre émission bi di Al Ihsan ci télé bu mag bi. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dogal sunu kàddu gi fekk ñëpp ci jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jiital la ci yow Baye Ass, nga xamante ne sunu mag nga, sunu xarit nga, sunu soppe nga. Yow ak waa télé bi yëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ si nga xamante ne ñoom lañu Yàlla booleel, muy njabootu maam Cheikh Sidil Hadji Malick, kana ca bopp ba di Serigne Babacar Sy Mansour, nga xamante ni naal yi mu naal, mébét yi mu mébét, benn rek ñu cité ko ci samay jumaam maamam ji mu taxaw ci defar ko. Yal na Yàlla may ko màggale ko sagoom ak rakkam yeeg jarbaatam yi, sunu turandoo Serigne Habib Sy Mansour. Ñu nuyu ko, waaye nuyu nag sunu soppe, sunu Serigne, sunu xarit Serigne Cheikh Tidiane Sy bu Canada, bu Alxaaji Malick Si Aminta. Yàlla dogal muy liggéey liggéey ba am solo fële ca bitim réew.
Ndeysaan.
Nga xamante ni Canada ak la ko wër, Europe ak Asie ak Océanie, dëkk yooyu yëpp. Mu fexe ba fu ci nekk fu taalibe maamam Cheikh Seydi Hadji Malick nekk, mu teg fa tànkam, nemmeeku njaboot ga, delloo si leen, gën a waxtaan ak ñoom, ñu gën a xam ne nu am lan la. Serigne Cheikh, yàlla na Yàlla dolli la jàmm.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla na Yàlla mottali la say mébét ak say yéene ci biir réew mi ak bitim réew.
Amiin yaa rabbal.
Ñoo ngi la koy ñaanal. Ziyaara sunu soppe yeeg wëllëree xarit yi, Baye Xalifa Kebe bi nga xamante ne moo ne fii Thiès, Sëñ Babacar Kebe nekkal ko fii, nga xamante ne moo doomam di léppam. Ñu nuyu ko, nuyu Serigne Baye Laay Gay nga xamante ni Yàlla ñu boole ak moom, mooy sunu sëriñ di sunu soppe. Nuyu bu baax Alxaaji Xalifa Ndiaye mu Serigne Babacar Sy mi nga xamante ne mooy lépp Alxaaji Baye Laay, ak képp kuy soppe yonent bi, soppe Habib Sarr yi, ñoo ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla Yàlla dolli jàmm. Baye Ass, macha Allah.
Waaw, ak saa ci kaddu yu rafet yi ak kaddu yu sell yi ak ni nga indee sunu kilifa yu tedd yooyu doon di leen ñaanal sunu borom gën a yokk seen kàttan, yokk seen taxawaay ba fi ñu bëgg a jëmale diine ji ak li fi maam yi bàyyi woon ñu àggale ko ak seen sago ci barkeb ku tedd ki. C'est Habib nuyu bu xam naa nag comme soppe yi ak sa am di jàmm yëpp ñu ngi suivre émission bi di la seetaan, nga xam émission bi Al Ihsan la, ci siyaar directeur programme bi Serigne Khadim Soumaré.
Buñ ko siyaaree rek, ziar borom télé bi itam di Sëriñ Mouhamadou Seck, nga xamante ni moo jiite télé bi, ak sama cameraman bii ma àndal di Maam El Hadj, di xale bu yaru, di leen ñaanal sunu borom gën leen a yokk ay tawféex. Moom la sax laa bëggoon waroon a mujjee, waaye fii émission bi li lay présenté émission bi rek. Al Ihsan ànd ak waa télé bi yëpp, regroupement des tailleurs RTT TV, nga xamante ni chaque instant mi ngi daw ci télé bi chaque ajjuma, te noonu lañ koy toppee ci yeneen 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 jotaay. Nan la lay bàyyee nga bégal soppe yi ak xarit yi tuuti ci njàng mu neex mi.
Kayfa tarxa ruqiyaka al anbiyaa, yow yonent bi.
Ndeysaan.
Yaa thamaan mata waladha samaa, sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kayfa tarxa ruqiyaka al anbiyaa.
Ndeysaan.
Yaa thamaan mata waladha samaa, sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaa, yow yonen. Yaa samaan mata waladha samaa, yow yonent bi.
Ndeysaan.
Lam yusaawuka fi lulaaka wa xanxa lasannan minka dunahum wasanaa, sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Innama masalu sifatika linnaasi.
Ndeysaan.
Kama masalu nujum almaa, yow yonent bi.
Ndeysaan.
Lam tazal fi damaa'iri lkawni tuxtaaru laka al ummahatuha wal abaa, sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma madat, ma madat, ma madat fatratu min ar-rusuli Basara al-xawma bika al anbiyaa, yow yonent bi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ma madat fatratu min ar-rusuli illa, waaw. Basara al-xawma bika al anbiyaa.
Ndeysaan.
Ma madat, ma madat fatratu min ar-rusuli illa basara al-xawma bika al anbiyaa. Sëriñ Babacar Sy nee na.
Ndeysaan.
Muhammadan xayral bariyati ata diinaka addaluhu kulla fata xadamahu jamiul anbiyaai wa rusuli fi ridaka al atqiyaai.
Ndeysaan.
Sëñ Babacar ne Yonent bi duri jama duri jami tibaqin Lahu wa yaxruju ila al afaqi araahu rabbul arshi ma yardaahu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kada min al anwaari ma yaxsaahu rabbi rasuluka nabil ummi
Ndeysaan.
Salli alayhi saafiqul mardiyu hudan bashirun wa mubashirun nazir.
Ndeysaan.
Wa tajirun mutakarun badrun munir yaasin taha.
Ndeysaan.
Xaasirun wa axibo wa muqtafin munji wa najmu saaxibu.
Ndeysaan.
Ajib lana bijaayi baabika alazim ayni naimi wassiraati almustaqim.
Ndeysaan.
Latif ya muxsif atmim garada lana kada almuradu xaysum harada.
Ndeysaan.
Ala almuxafi sayyidi saadaati salli wa sallim waasi alcibaati.
Ndeysaan.
Sam'aanu ma in wasni ya rabbal falaq fanajihi mawlaaya min saril qalaq.
Ndeysaan.
Yaxuka man yuratibu alxurufa min Mbay ne.
Ndeysaan.
Kada salaatul fatih du xamin muqtamidan bi xawnika alkarimi wa tamma qasduhu bizal mansumi.
Ndeysaan.
Salli ala sayyidi zil mihraji, sallim ala zi sar'i wal minhaji wa alihi wa sahbihi al muntaqibi.
Ndeysaan.
Rakiina sajidina al muqtadina bi.
Tubaarkàlla kay. Ah, sëñ Habib, tubaarkàlla. Xasida gi neex na, bay di am na solo, waaye njàng mi am na solo. Njàng mi tegu na ci temps, tegu na ci ak dal. Dëgg Yàlla, tey xam naa ne maam mi ñu àndal tey xolam tooy na lool. Tubaarkàlla. Sëñ Habib, yow lu la xiir ci njàng mi?
Waaw, macha Allah. Parce que njàng mi de, Yàlla dafa def muy xëy na lu mënta ñàkk. Ndax ci sunuy waajur ñooñu nettali ñu. Fekk nañ sax leen ci sunu dundu maam Abdou Biram Sarr.
Ndeysaan.
Ak sunu waajur Baye Mansour Sarr, yal na Yàlla may leen aljanna.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla dafa dogaloon ñoom ñu yoroon daara. Waaye bi ñu yoree daara itam, seen mission bi yëpp, bu nu xëyee nekk ci daara ji. Buñ ci jugee nag, seen wàllu tarbiya ñu def na ko nag ci tagg Yonent bi.
Ndeysaan.
Sunu maam Abdou Biram Sarr loolu la doon dundee ba ni mu fi jugee. Waaye doomam it Baye Mansour Sarr, ñëpp xamoon ko ci biir réew mi. Nga xam ni tagg Yonent bi fii ci réew mi def na ko ba ñu bari. Moom génération ñoom ak ñoom Oustaz Pape Macoumba Anne, ñoom Alxaaji Mbay Fall sopp da baax, ñoom Kabir Seet, ñoom la doon àndal di tagg Yonent bi, macha Allah, ba ni ko fi Yàlla jëlee. Loolu daal moo ñu motivé ba ñu dugg ci tagg Yonent bi, macha Allah.
Ndeysaan, lu yàgg ci maam, di ko olof yi wax, lu yàgg ci maam rek dina jeexital gi day feeñ ci sët.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, ban année jàpp nga, ban année nga commencé jàng?
Waaw, xëy na xaw na
Da ngaa judd rek nekk ci, wala da ngaa dem ba benn âge bi?
Waaw, judd neen mu nekk ci ñun, waaye tax woon ñu jël ko adopté ko ni dañ koy def. Waaye li ñuy gën a dem, Yàlla diñ ko gën a forcé. Ñu xam ne nag moom am na loo xamante ni bu la ko boo waree yenu te yenu woo rek.
Dëgg la.
Ku warta yenu dana la yenu, te su boobaa da nga ci am lu la metti.
Dëgg la.
Ñu xam ne war nañoo yenu. Ñu jël ko rek téye ko.
Incha Allah.
Nekk ci, macha Allah taala.
Yàlla na nga yàgg ak yan bi.
Amiin yaa rabbal.
Njàng mi neex na, am na solo. Ba est-ce que mus jot ngaa génne ay son, album wala?
Waaw, génne neen bi Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum génne àddina. Ci lañ njëkk a def sunu première single bi ñu njëkk a def, def ko clip. Rendre ci hommage Serigne Cheikh.
Ndeysaan.
Defe naa ne biñ ca jógee na def nañ ci lu mat ñett ba ñeent yoo xamante ni.
Ndeysaan.
Def nañ ko yëpp. Yooyu doon ay clip. Am na yoo xam ne def nañ ko ay son, mais nekkul clip. Yooyu yëpp ñu def ko ngir Yaatal liggéey bi, macha
yaatal liggéey bi. Lu am solo, lu am solo la. Jàpp nga bi nga commencé, bi sa xel demee ni war nga commencé jàng, jàng bi commencé laa dugg. Jàpp nga bi ngay tàmbalee jàng ba ban daaj nga, ban kii xasida nga njëkk nga sunu maam Alaaji Malick bi mu njëkk a bind, wala lan nga ci ban nga tàmbalee sam njàng?
Waaw, sunu njàng moom ñoo ngi ko tàmbalee ci segam ñun sunu dëkkuwaay ay daayira dafee bari. Dem ci daayira yi, buñ àggee gaay yi di taysiir, ñuy toog di topp ci taysiir bi. Waaw, segam nag mënuñu ci woon lu bari, waaye mën nañ ci bayit bu njëkk bi rek, te mooy ixfir li ummatihi.
Léegi jàngal ñu ci tuuti rek.
Ighfir li ummatihi warham bi ummatihi.
Ndeysaan.
Wasun laka wajburan rabbi Yàlla.
Tubaarkàlla kay. Léegi bi nga ñëwee ci ixfir bi léegi, tubaarkàlla, xam naa buñ koy topp jotaay bi day gën a kii ak fi waxtu bi toll. Léegi kaset bi nga njëkk a jàng, nga rànd ci nga bi nga njëkk a way, yaa ngi ciy ràng hommage sunu Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum, nga xam ne liggéey bu rafet bi mu fi liggéey ak li mu fi bàyyi ak li mu fi jëmmat. Nga xamante ni wax dëgg Yàlla, ba ci yëg damay gis ay waxtaankat yu bari sax, bu ñuy waxtaan dinañ jël, dinañ jukki ci moom, ndax xam-xam bi ko Yàlla mayoon ak ni mu xamee woon jamono ak fi mu doon teg waxtaanam ci ak rafetal ak li mu doon jàngale ci ay waxtaanam. Boo tollee jamono ji da nga koy gis. Di sëñ boo déglu ay kasetam, soo tolloo jamono ji da nga koy gis. Dañuy bàyyi nga ñamal ci tuuti rek ci rendre hommage bi nga ko jot a hommage.
Wallaay, ci li nga wax rek ci jàngaleem. Ci biir kaset ba maa ngi naan ci: déglul waxam, royal jëfam.
Ndeysaan.
Boo ko defee daa for ngalam.
Ndeysaan.
Boo ko deful foo jëm gëlëm. Cheikhu Tijaan bañ ko di ay.
Ndeysaan.
Kerug ngëneel gi law fu ne.
Ndeysaan.
Jantu xam-xam bitim fu ne.
Ndeysaan.
Weeru Badar wi nit fu ne. Docteur xol bi di.
Ndeysaan.
Dindi rëy.
Ndeysaan.
Maa ngi yeesal sama cofeel.
Ndeysaan.
Di suuxataat sama mbëggeel.
Ndeysaan.
Di soññuwaat sama xalil ci soppu Seex mi géej gu rëy.
Ndeysaan.
Loolu baat la yoo xamante ni.
Tubaarkàlla kay.
Ci biir way wi la ne.
Tubaarkàlla kay.
Nga xamante ni jàngaleem.
Waaw.
Moom leenu jël wax ko ngir nit ñi di ko gën di bàyyi xel, ay waxam ak ay jëfam.
Waaw, loolu li ma la ciy gën a firndeel mooy man damay toog ay jotaay yu baree bari ba gis kilifa guy wax sax ni sëñ Seex nangam ak nangam ak nangam, waaye déglu naa ci waxi sëñ Seex mu ne nangam ak nangam ak nangam, nga xamante ni moom waxtaanam yëpp ay leçon la, ay jàngale la loo xamante ni bi mu yu baree xëy ngi xew yoo xam ne ba mu koy wax boobu jamono yu baree bari yu bari bari xewul. Yàlla gën a yokk ay leeram, taas na ci barkeem, sunu borom it gën a yokk seeni taxawaay, leeram bi mu fi bàyyi mu yor liggéey bi itam, Yàlla na ko sunu borom gën a sàmm ba fi bu waajuram yootu séntu woon liggéey bi mu àgg ko fu kawe njortam. Léegi sëñ Abib, xam naa dañoo nekk ci mujjantalu jotaay bi, ndax xam naa li nga fi way, wax dëgg Yàlla man sax doyalu ma.
Wallaay ndeysaan.
Ñi ñuy seetaan ni doyalu nu, ndax waxtu jàng mu neex ak bayit, surtout li ngay indi ci sëñ Seex, nga xamante ne ay kàddu yu xamante ni yu dugg ci xol la. Jàng bayit neex na, mën nga wax bayit nii mu neex, waaye nga dégager ko, jàng ko mu dugg ci xol, foofu la jàngkat yi di rawante. Yàlla na suñu borom gën a sàmm. Émission bi Al Ihsan la, muy rafetal. Ban message ngay lancé pour balaa kàddu yu mujj di ñëw? Ndax émission bi Al Ihsan la, gis jamono ji ni mu bindoo ci waxante yu ñaaw, ci des fois nga gis ku jël moroomu tay mbokkum taalibeem sànni ci moom ay kàddu yoo xamante ni tubaarkàlla. Des fois nga gis ku nit ku tuumal nit, des fois nga gis nit ku jël ci kàddu yu ñaaw wax ko ci sunu kilifa yi yu ci baree baree bari, te ñoom ñëpp nga xamante ni seen liggéey bépp génnul diine, génnul seen maam bàyyi woon. Yan message ngay lancé ci loolu noonu, après ñu doog a ñëw ci kàddu yu mujj yi?
Wallaay Bayaas, xam naa ni moom message bi leen lay doon rek, du gudd, te mooy émission bi ni nga ko tuddee, te mooy Al Ihsan, rafetal. Nit nag bu dee da ngaa sopp yonent bi, war nga góorgóorlu ba moom ni mu doon dundee nga dundee noonu.
Ndeysaan.
Yonent bi kenn dàq ko woon rafetal. Yonent bi kenn gënu ko woon a bëgg lu rafet. Daana gis ñaar ñoo xamante ni xëy na seeni diggante neexul, mu def la tout ngir rafetalam ba ñoom ñu juboo ànd doon benn. Surtout ñun ñi di téye micro yi, ngeen fexe ba ku ci téye micro sooy wax, waxal lu rafet. Yonent bi nee na ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, man kaana yuminu billahi wa yawmil axir fa yaqulu xayran aw liyasmut.
Ndeysaan.
Boo gëmee Yàlla, gëm bis penc, dellu wax lu rafet wala nga noppi. Kon ça veut dire ku xam lu ñaaw da ngaa war a noppi, waroo wax.
Dëgg la.
Kon nenu góorgóorlu ba ñun ñuy téye micro yi, na ñuy wax lu rafet, rawatina ci suñuy diggante.
Ndeysaan.
Man musuma la fekk ci jotaay ba nga wax nit lu ñaaw.
Dëgg la, dëgg la.
Musta am. Yooyu nag ay leçon la yoo xamante ni ñun dañ ci jàngee, ñun ndaw ñi, ñun jeunes yi soog a jóg. Nañ fexe ba xool suñu mag ñi nga xamante ni fu ñu leen fekk jotaay, yar, dal, ànd ak bëgg ñëpp.
Dëgg la.
Te fu ñu téyee micro wax lu rafet, nañu roy ci ñooñu, di wax lu rafet, di wax lu baax. Loolu daal mooy message bi may jàllale, macha Allah taala.
Jërëjëf sëñ Habib, kaddu yi am na solo lool, message yi am na solo lool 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 lool. Kaddu yu mujj yi, ndax doyalu nu, doyalu nu.
Wallaay ndeysaan.
Ndax xam naa dinañ amal yeneen jotaay ci kanam, wax dëgg Yàlla.
Incha Allah. Incha Allah, Incha Allah.
doyalu nu. Et puis soppe yi ñuy seetaan doyaluñu, ndax njàng mu neex mi ak sa soppe yi nga xamante ni am nga ko ci biir dëkk bi ak liggéey na dëkk bi.
Wallaay ndeysaan.
Ndax bari na jotaay yu baree bari ci jotaay yu murid yi sax dañ la cay invité.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Loolu sag yar moo la ko may, ak sa teggin ak sa mën a njàng.
Wallaay. Wallaay, wallaay.
Ñu joxe kàddu yu mujj yi.
Wallaay, kàddu yu mujj yi xanaa sant la, gërëm la.
Jërëjëf.
Ñaan la Yàlla, ndax li nga def wane na ni rafetal rek moo am solo. Rafetal moo tax nga yaatal liggéey ba mu agsi ci ñun. Ci li nga wax ci soppe yi, macha Allah, àjjuma rek, soxna Assu mu Serigne Fallou di def journée Serigne Fallou Mbacke.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Invité ma ca, moo ngay dëkk fële ca côté Kër Maam El Hadj. Maa ngi ci invité ñëpp, macha Allah taala. Assu mu Serigne Fallou Mbacke mooy def bisam.
Ndeysaan.
Ñoo ngi ci invité ñëpp. Loolu day wane ne rafetal rek am solo.
Dëgg la, dëgg la.
Rafetal yooyu rek moo am solo.
Dëgg la de.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sunu soppi Alxaaji Boubacar Diop di def bisam le 6 mars, incha Allah, fii ci R100 jàkkee benn soral. Maa ngi ci invité ñëpp, macha Allah taala. Xadara bi nga xamante ne mooy amit fii ci promenade des Thiessois di am le 11 mars, incha Allah, ñoo ngi ci invité ñëpp, bu ci kenn manqué, incha Allah taala. Ñoo ngi sant ñëpp. Sunu benn jigéen bu ne ba ci bitim réew, sànq bi ñuy bëgg a commencé la may woo téléphone, soxna Ummi Mu Serigne Babacar Sy. Bëgg sëñ Babacar lool. Nga xamante ni daf ñoo sopp, bàyyi ñu xel, teraanga yu ne mu ñu koy defal ngir jëmmi sëñ Babacar. Ñoo ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Téer yi nga xamante ni itam daanaka liggéey bi seen liggéey la, te ñun ñii ñu bokk ci ñoom. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Alxaaji Baye Sidi di sunu soppe, di sunu xarit, ñoo ngi koy nuyu ak soppe yi mu àndal liggéey bi yëpp. Ñaan leen Yàlla, Yàlla dolli sutura yi, dolli xéewal yi. Adja Kanku Jaañ nga xamante ni moo yor mouvement soppe Seydina Muhammad, Alxaaji Mor Gueye sopp nabi, nga xamante ni mooy seen président d'honneur, ñoo ngi koy nuyu, di ko ziar ak képp ku soppe yonent bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Kon jërë ngeen jëf sëñ Habib, kaddu yi am na solo, ñàng mi neex na. Yàlla suñu borom gën a sàmm, gën a yokk xam-xam bi, suñu borom musal la ci sayta, ci cat, ci musal la lépp luy loraange rek. Yàlla na ko suñu borom dëpp. Yéene bi nga am pour gën a yaatal liggéey fa sa maam tolloon ci ab liggéey, suñu borom rotale la ba cër bi agsi ci yow, Yàlla na nga ko àggale fu raw ñoom fan ko yemale woon ci barke bi yonent bi. Ndax ku baax nga, ku yaru nga, xale bu yaru nga, te Yàlla suñu borom suturaal na la. Yaa ngi suturlu, am ci looy nekk di ci suturlu, ba pare bëgg njàng mi, ba pare am ci ak yar, am ci ay teggin. Loolu moo ci am solo. Da nekk bu loo mën a man li ngay mën te àndoo ko ak ay yar, àndoo ko ay teggin, du la mën a jëmale fenn, te loo jàng du dugg ci ay xol. Kon Yàlla sunu borom gën a sàmm. Te émission bi Al Ihsan, ñu ngi ñëwoon fii dalal Sëriñ Habib Sarr, di ko sunu borom baaxal, xale bu am talent ci njàng mi. Gis ngeen tey li mu fi jàng ci njàng mu neex ci xol ak li mu woy ci Sëriñ Seex, nga xam ne bu ko jotaay bi yaa dinañ am yeneen jotaay yoo xamante ne dinañ gën a yaatal ci njàng mi. Su ko defee ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant it directeur, président des tailleurs di Serigne Mouhamadou Seck, di sunu bokk su ko ñaan sunu borom gën koo yokk, gën a yokk ay taxawaayam, ak directeur programme bi Serigne Khadim Soumaré. Ñu ànd ak sunu caméraman Serigne Maam bi nga xam ne dëkk Maam El Hadj, di xale bu yaru itam. Sunu borom gën leen a yokk, gën a yokk seen wér, télé bi gën ko, télé bi sunu borom gën koo yaatal. Ki doon defee émission bi nag mooy seen mbokkum taalibe Serigne Baye Ass Ngom mu Serigne Khadim Lo Gaydel. Kon beneen rendez-vous rek ak keneen ku ñuy war a dalal ci émission Al Ihsan. Jërë ngeen jëf.